L'information à sa juste valeur. Bienvenue à toutes et à tous, mesdames, messieurs, très chers téléspectateurs. Quel plaisir de vous retrouver sur Sunugal 24. De retour ci beneen entretien spécial qu'on fait avec un artiste d'une dimension extraordinaire, ki nga xam ni moo di Pagaye Mbaye. Gars yi di ko woy dogo bu mag bi, mis à part wëy bi mu mën a wëy, mais tamit mis à part bégal bi muy bégal askan wi, doon na artiste boo xam ne il est trop présent sur les réseaux sociaux. Bonsoir, quel plaisir de vous retrouver. Tey ki ñu dalal doomu Pikine la, ambiance la mën te bi mu ci ñëwee ba léegi ci réew mi, réew mi naw noonu la ñu ko ba pare jox ko ci bopp bu am solo. Li tax nag ñu ñëw fi temps yi fay seet si ko tey moom mooy actuellement il fait le buzz ci boîte bu mag, un salle très mythique di Ravin Club, nga xam ni di bokk na ci boîte yi gën a rëy ci Ndakaaru Njaay. Xale bi toog di doomu Pikine, fan yi moom la jël te daf koy duy ba mu fees dell. Pagaye Mbaye, maa ngi lay nuyu, amati naa mbégte dalal la tey ci kër gu bees gi nga xam ni moo di Sunugal 24, l'actualité sénégalaise. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw Diagne Naar, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sunugal 24. Ndax sama kër la.
Dëgg la de.
Donc man miin naa fa. Et puis ça me fait plaisir nag ma gis la nga nekk fa. C'est parce que vraiment yow jàmbaar nga te jobkan nga. Di bëggee képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan. Di nuyu suma soppee fu waaye mën a ne, diaspora bi, ah, rawatina waa Kaolack bi ma juddoo, rawatina waa Pikine gi nga xam ne fii laa dëkk. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Mbaaw ak fu waay mën a nekk rek tey bëggee Pagaye Mbaye.
Pagaye. Pagaye, Pagaye, loo sol nii? Pagaye, Pagaye nag da ngaa mën a sañ.
May jéem rek, xam nga nag, wax naa ko bërki démb, ñun ay doomi géwél lañu. Te géwél dañ koo xam ci lu baax. Donc ñu jóge ci loolu nekk ay artiste. Donc ñu bari dañ ñuy xool. Donc nag boo nekkee artiste, am na xale yoo xam ne ñu ngi xool ci yow. Donc boo bëggee sa bopp, peut-être dinañ jël loolu ci yow.
Te li nga sol yi dafa mel ni consommé local la, fi lañ ko ñawee.
Non, mais fii la ñuy ñawee lépp. Man damaa yor ay ruq yoo xam ne.
Waaw, lii.
Waaw, ruq yi da ngay jàdd rek. Waaw, gars yi moom nañ na leen seen bët may rek, mais lu leen seen bët may dañ koy ñëw.
Jeex na, mais li nga sol rafet na trop, c'est très joli.
Merci beaucoup, merci beaucoup mon frère.
Si vous nous rejoignez, je vous invite de vous abonner sur nos plateformes digitales Facebook, Twitter, YouTube et Instagram, mais aussi tapez www.sunugal24.net. Actualité bi foofu la gën a feesee. Pagaye. Li buzz def tendance ci musique bi nag moom mooy fan yii yaa ngi toj Ravin. Salle bu mythique te fi nga dëkk nii Ndongolo daan na fa dem di ko feesal dell. Su ma juumul, Ndongolo mu njëkkoon doon artiste bu jógee ci banlieue bi njëkk a feesal Ravin. Ça te fait quoi yow en tant que taasukat? Saa yow wootee Ravin mu fees dell, te Ravin bokk na ci salle yi gën a rëy Ndakaaru Njaay.
Dëgg la.
Ba noo liggéeyee loolu ba saa yoo wootee Ravin rek mu fees?
Waaw, d'abord di sant Yàlla, donc di ko gërëmee nag ñi nga xam ne ñooy samay soppe. En même temps di ko gërëmee ñi nga xam ne ñooy ñi may jàppale suma liggéey. C'est parce que dañu naan feccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ya. Donc Pagaye mi ngi ci yoon bi, mi ngi liggéey, mais en même temps Yàlla dafa dogal dafa ànd ak ay nit yoo xam ne donc ñu ngi koy jàppale ci liggéey bi. Leneen li ci des nag mbirub sunu borom la. Ndax Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci doomu aadama. Donc jël ma def ma ci xolu doomu aadama yi. Comme ni nga ko waxee, Ravin nekk salle boo xam ne dégg naa benn grand sax bu tudd Pooca naan foofu kàmb la. C'est parce que Waaw, dafa nekk boîte boo xam ne dafa ngand ba pare dafa xóot.
Dafa naqaree feesal. Et puis ma gis ci réseaux sociaux yi si yu bëri bind que ni tu es le nouveau roi du live ci banlieue bi, ci boîte yi, parce que yow yaa doon artiste mythique buy feesal salle bu mel ni Ravin. Booy gis ci réseau yi ñu naan jeune, benn jeune talent génn wala benn artiste boo xam ne bu jugee ñëpp jóg wuy feesal banlieue bi. Booy gis yooyu noonu, ça te fait quoi yow en tant qu'artiste?
Waaw, ça m'a fait plaisir, c'est parce que man sama liggéey loolu rek laa ciy ñaan. Te saa yu ma xëyee gis ko, damay jàpp ne defuma dara, puisque damay gën a yokk loolu. C'est parce que mooy li ma wax rek, lépp lépp dafa dépendre ci Yàlla sunu borom, ndax mooy xool lu ko neex. Te woykat bi daan na ko wax, nee na kii liggéey ak kii wër di wax, bu weer dee duñu bokk résultat. Donc nag ñun Yàlla moo dogal li ñu nekk nii suñu liggéey la, mu nekk liggéey boo xam ne dañ ko bëgg aussi mu jaral ñu lu ne. Donc nekkuñu rek tey dañoo xëy nekk Pagaye Mbaye, après dañuy toog suñu ruq rek bu woote jotee mooy loolu. Non, musique dafa dem ba dafa dépassé borne yooyu tey. C'est parce que bu njëkk, xam nga ni musique meloon ak léegi du benn. Ñun nag Yàlla moo dogal génération bi ñu tombel dafa fekk mu nekk génération amitié. Da ngay dugg ci biir nit ñi, da ngay seq ak ñoom jàmm, da ngay demalante ak ñoom, da ngay jëflante ak ñoom. Da ngay xool ñenn ñi seen bëgg-bëgg, xam nga. Nga di leen ko defal, moo xam ci lu mu mënti doon, xam nga. Dafa am indépendance bu am daal suñu diggante. Loolu moo waral tey jii nii, xam nga, li suñu borom def.
D'accord.
Waaw.
Pagaye Mbaye, lu coow lu ju bëri yëpp, dafa ko 5 ans de carrière ci musique sénégalaise, teewul woote nga ci saal yi gën a mag ci réew mi. Single ngay génne lu faral lu gën a bëree bëree bëri. Naka nga gisee musique bi Taasukat yi la nit ñi gën a jox bopp. Boo seetloo, ce qui fait le buzz sur la toile ci wàllum single moom mooy taasukat yi. Ah, Pagaye Mbaye Ndaateel mooy toj réew mi. Xaarim temps sama waa ji moom mooy toj réew mi ci ay kebetu bas cung noonu. Seen musique bii nii, est-ce que jotul nag tamit, est-ce que du ngeen dem ba ci kanam tuuti ñu gën leen déglu ko musique mbalax? Parce que tamit Sénégal moo bëgg ambiance, te yéen ci ambiance ngeen di dox, te lu ngeen wëy xale yi challenge ko mu xew.
Waaw, xam nga man boo seetloo man sama début carrière, Yàlla dafa dogal dama ñëw ak ambiance, ndax morceau bi ma njëkk a def ci mbux la, te bi mu ñëwee dafa indi bruit. Mais bon, ci diggante bi après am naa benn repère. C'est parce que Sénégal ak nit ñi, da ngay xool liñ bëgg rek nga defal leen ko. Y avait un moment boo xam ne bi ma ñëwee après dama bëgg di su may def ay morceau di ci yeete, di wax ak gars yi, xam nga mooy loolu. Mais tey bon, musique moo toll foo xam ne ambianceurs yi ñoo ëpp, xam nga. Teewul nag Pagaye, man mooy li may wax rek, man li ma liggéey denc moo ëpp li ma génne.
Moo ëpp li nga génne.
Waaw, ndax def naa ay morceau yoo xam ne puisque tey suñ ne ma woon mën nga génne ñaari album, dama leen naan mën naa ko génne. Te dama koy génne. Te su ma ko génnee, morceau buñ si déglu dañuy xam ne lii lu ñu liggéey la. Ay morceau yoo xam ne fa du nekk sax ak li ñuy doon dégg ci Pagaye Mbaye.
D'accord.
Waaw, am ay morceau yoo xam ne ay àdduna, jigéen, xale, ay morceau yoo xam ne yu bari la.
Yigéen daal da ngaa nuyu gars yi nii rek.
Waaw, non, dama nuyu gars yi Dama nuyu gars yi ba pare ba gars yi nag mooy loolu.
mu yëngal réew mi nii. Yéen réew mi daal Fi mu toll nii moom daa tell moom.
mooy loolu. Waaw.
Ah, boykat yëpp a koy reprendre, même ndaanaan yu mag yi sax bu ñuy def live. Noo def ñu dugal ci sa ambiance boobu. Loolu aussi noo ko gisee, ndaa tell bi, ndaanaan yi sax dañ koy fowantoo ci seen ambiance yi?
Waaw, donc ni ma ko gisee mooy ñi nga xam ne tey jii nii ñu ngi koy jël di ko def ci seen musique, te reconnaître xam ne Pagaye Mbaye moom lii, ñu nangul ko ko. Ñooñu maa ngi leen ciy remercier, ndax wax sa mbaaxuwaay wàññiwul dara si sa mbaax.
Kon daa am ñu reconnaître ne yow moomoo ko.
Waaw, non.
Am na ñu ne yow moomoo Ndaateel.
Mais Ndaateel bi gis nga ko, dafa bëri borom de.
Mais yow sa ndaateel dong laa gis ne yow yaa ko moom de.
Waaw, mooy li ma la wax rek, lu sotti day am borom. Donc da ngay gis ñoo xam ne tey jii nii dañ koy jël def ko ay son, xam nga, génne ko, xam nga, ba pare.
Moom def ko seen moomeel daal. Alors que yow yaay Auteur bi quoi, yaa ko créé.
Waaw, def ko seen moomeel. Man dem naa émission télé sax, ñu woo ma, may def émission, ñu woo ma ne ma benn gaan bu tudd xaw ma nan bu dëkk Thiès. Nee na da ngaa sàcc Ndaateel, moom moo ko moom te génne na ko, di ngeen dem xaw ma lan. Ma ne ko ah, ñu ne ma waaw, ma ne leen waaw, ok, amul problème. C'est parce que yooyu tamit des fois day nekk loo xam ne mënul neex ci xol.
Mi ngi si aar bi,
Waaw, mënul neex ci xol. Mais par rapport ak ki nga xam ne dafa gis nga génn benn affaire, mu nangul la ko.
Mu neex ko, waaw, mu koy def.
Waaw, mu d'accord ne lii kat, ah, Pagaye moo ko def, ndax ñun dañ koy def. Man boo seetloo sama morceau naka sa dugg daa, maa ngi ci rendre hommage ki nga xam ne moom mooy Kumba Gawlo Seck. Te wàññiwul dara, neexal na morceau bi. Peut-être ñi bëgg Kumba Gawlo bëgg nañ ma ci. Xam nga. Kon tey loolu wàññiwul dara. Tey nga ne lii, ah, diw moo def lii, nga sentir ko defaat ko, loolu wàññiwul dara.
Lan mooy problème bi ba artiste bu génnee dara mu def coow, keneen génnaat ci wet ga woy li mu woyoon ne man maa ko woy? Luy problème mu bu Pagaye génnee dara, keneen génne ne man maa ko woy?
Waaw, problème bi du dara, problème bi mooy xalaat moo yombul, inspiré wu. Yombul de.
Inspiration nag daa mel ni ci banlieue bi la gën a yombee de. Ñoom ataaya sax mën nañ ci wax dara bu xew.
Xam nga, créer moo yombul. Donc chaque jour fii ñaata woykat nga fi gis, macha Allah, ak ñi ambiance ak ñi bari nañ, macha Allah. Mais Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci nit. Mooy li ma la wax rek. Am na ñoo xam ne tey Pagaye mën na ñëw di wax ci ataaya ji, kenn du ko bàyyi xel. Ñoom ñu ñëw ni ataaya ji rek mu dem. Loolu mbiru suñu borom la. Léegi nag su fekkee ne yow da nga pare pour nekk un artiste, benn affaire génn, nga gis que ne affaire bi diw moo ko génne, donc yow nga bëgg nit ñi dégg la, tax nga profité ne lii man maa ko moom.
Yaa ko woy.
Donc tey même bu fekkoon ne ka ko moom sax da koo bàyyi ak yow, après da ngay amaat problème. C'est parce que nit ñi du ci benn son rek lañ lay nangulee li ngay moom.
Waaw, c'est vrai.
Il faut nga teg lu leer naññ. Te Diagne Naar, man damaa sant Yàlla sama yoon. Li tax ma sant Yàlla mooy dama am jaar-jaar. Tey ñu bëri bu ñu ñëw nii rek gis Pagaye, xam nga, muy dem, ñu foog ne damaa xëy rek naan ay ndaateel ak nii muy dem rek. Non, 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 non.
Daa am foo jaar.
Dama am jaar-jaar boo xam ne jaar waa jaar-jaar.
Jaar ci banlieue bi Waaw.
Jaar-jaar à dehors de sax banlieue. Man fi ma teg sama tànk, fii Yàlla dogal ma teg sama tànk, bari na trop ci wàllu showbiz. Te lépp showbiz moo ma fa yóbbu aar, ndax à dehors de famille bi ma juddu, ñaari famille yëpp ku nekk xam na famille lu ñu def si aar, famille jërë jërë, famille dogo. Après nga jóge ci loolu, xam nga, def sa carrière, bàyyeekoo fii, nekk ci ay dëkk, Moo xam fii Sénégal, ay régions yu bari, ba jóge fii dem ay Mauritanie, fu ne nga nekk fa. Xam nga, jóge ci loolu, bàyyee ko loolu, dugg biir Europe, nekk fa, nekk ak ay artistes yoo xam ne tey nit ñi ñu ngi leen di lim fii, bu ma leen doon lim du ñu jeex. Ay ndaanaan yu ñëpp xam. Donc kooku tey bu ñëwee di def carrière solo am, day am expérience. Waaw, li ñu naan mbër mu entraîné wul. Donc bokkul ak mbër mi entraîné.
C'est vrai.
Nekkul benn. Donc loolu nag, il faut tamit may muy message boo xam ne dama koy lancer suñu rakk yi nga xam ne dañoo war a ñëw nekk suñu ginnaaw. Faut pas que ñu ñëw rek ne dañoo bëgg tey siw, tey ñu xam leen tey. Ñu yëngal affaire bi tey, téye ko seen loxo tey. Loolu dafay day nekk loo xam ne moom vraiment day yomb trop trop trop.
Kon Pagaye, en résumé, bokkul ci artistes yi nga xam ne dañoo jékki-jékki rek dugg ci showbiz. Am nga jaar-jaar, comme on dire, da nga ñëw ci musique bi pour def carrière, mais da ñëwoo pour def buzz. Y a un professionnel bu ma wax que ni boo gisee ci showbiz bi kuy doxalee nii doxalee nii rek, xamal ni ko carrière lay def.
Dëgg la.
Waaw, muy grand prince bu RTS. Loolu la ma waxoon, mu ne ma boo gisee kuy doxee nii doxee nii rek, di nga xam ne kii carrière lay def wala buzz lay def. Pagaye, actualité bi gën a faar nag ci musique moom mooy récemment gis nañ fi benn date indi woon fi coow lu rëy rëy. Deux grands noms de la musique sénégalaise doon indi woon coow ci showbiz bi. Ah, presque semaine bi yëpp diggante Pape Diouf lañ doon wax, diggante Wally Ballago Seck. Ñi naan le 28 Pape bay tëgg, ñi naan le 28 Wally moom mooy tëgg. Soo gis coow yooyu di am ci sa grand yi nekk ci musique bi, incompréhension bi am ci seen diggante, yow bi nga ko amee, ban analyse nga ci am?
Man, pour man jaru ko quoi. Waaw, jaru ko. C'est parce que bu dul dara tamit, ñoom ay kilifa lañ ci yëf yi. Te ñun ak suñuy rakk ak ñi topp seen ginnaaw dañuy xool ci ñoom. Donc y a des choses yoo xam ne bu amee rek, li muy indi yàqu-yàqu lay doon. Mais du indi defar. C'est parce que bu ñuy xëccoo fii, ñuy xëccu fee, après day indi ay affaires yoo xam ne maanaam ci diggante nit ñi mun na yàq lu bari. Te pour man jaru ko. Donc nag beneen yoon, cause bi nag, cause bi dëgg dëgg dëgg, xaw ma lan moo ko waral. Xaw ma ci boîte bi la, xaw ma ci ñoom la, xaw ma, mais lu mu ci mënti doon daal. Donc man su ma amee li nga xam ne moom laa leen di wax mooy, donc ñoom dafa bëri ñoo xam ne dañuy xool ci ñoom.
Xool ci ñoom, yeah.
Donc beneen yoon ñu xool rek nu mu gën a rafetee, ñu defee ko noonu.
Seeti naa grand Yoro Ndiaye artiste, mu ne ma artiste boo fi gis mu am ay ñagas-ñagas ak artiste rek, entourage bi la. Pagaye, nan nga dundee ak sa entourage? Est-ce que yenn saa yi say entourage duñ ñëw naan la tendanceal Bass Thioung wala tendanceal nangam ak nangam ak nangam? Parce que quoi qu'on puisse dire aussi, artiste kese nit la, xol bu rafet la yor, mais des fois ñi nekk ci entourage bi ñoom ñoo yàq yu bëree bëri, d'après Yoro Ndiaye bi mu ko seetee démb, loolu la ma wax.
Waaw, man nag Yàlla daf ma suturaal, ñi may àndal, dama dajeeg ñoom ci jikko.
Ndeysaan.
Dama dajeeg ñoom ci jikko. Dajeeg ñoom ci jikko mooy ñun amuñu philosophie sax di tendance artiste wala nii ak nii. Non, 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 Pagaye amu ko, ñi may àndal amuñu ko. Ndax man sama philosophie benn affaire la rek: lépp loo xam ne lu ma war a xeexee la sama wàllu showbiz, sama yoonu carrière, du dara lu dul liggéey laa koy def.
Ndeysaan.
Liggéey rek. C'est parce que bu fekkee ne da nga bëgg a jël sa temps def ko ci benn artiste, viser ko pour kii naa ko fi jëlee, naa ko fi lii wala léeg-léeg, yaa ngi nax sa bopp. Ku fi Yàlla teg mënoo ko fi jëlee. Yow da ngay fexe suñu borom teg la fi.
Ndeysaan.
Te am na lu rafet loo xam ne boo ko dëkkee di ko def, suñu borom di ko gis. Ndax nit mën nga nax ñëpp, mais Yàlla kenn mënu ko nax.
C'est vrai.
Donc boo ko defee, di ko dëkkee di ko def, suñu borom mën na la dimbali.
Macha Allah.
Nga dem ba àgg foo xam ne tey jii nii maanaam da nga naan lii sax man nu mu demee nii. Mais liggéey rek moo wóor. Affaire bi man teguma ko fenn fu dul liggéey. Man tànnaa suma concurrence, suma aw ma kenn benn problème. Sama problème lenn rek la, mooy ci li ma nekk nii, dama ñaan Yàlla jéggi ci ay frontières yu bari yoo xam ne ñi may àndal, kenn ku ci nekk ginnaaw Yàlla di nga ci gis sa bopp.
Macha Allah.
Yaa.
Pagaye, lan mooy sa coono? Dinañ def leneen lu différent ak li ñu doon def man ak yow. Lan mooy sa coono àdduna bi ngay démarrer li ngay def nii? Wax nga ko sànq, tu fais partie d'une famille boo xam ne famille griot la. Li ngay def donc ko doon ci ay maam. Ku ne xam ne jamono nu mu méttee ci boo doonee jeune talent, nga am talent, nga bëgg a percer pour bokk ci ndaanaan yi nga doon tey. Quoi qu'on puisse dire, tey bu ñu doon wax cinq ambianceurs yi dëkk téye réew mi, Pagaye Mbaye du génn ci les trois meilleurs. Léegi nag, lan nga daj sa parcours? Daan nga yeewu doo am 10 dërëm boo jëndee kaasu café naan. Daan nga yeewu bëgg a dem soirée, amoo loo sol, nga fóot yére bi weer guddi nga sol ko dem soirée. Daan nga xëy war jox paa bi, doo am loo ko jox. Daan nga xëy muy dëgër di métti. Yan coono nga doon dund si sa parcours bi nga def carrière bi?
Bon, man ba jusqu'à présent damay daj coono ba nii may wax ak yow. C'est parce que barki démb maa ngi nekk ci oto di ci waxtaan ak sama gars yi, ma ne leen musique moo nekk ëtt boo xam ne ëtt bu doy waar la.
Parfois jaañ naa du ma la ko nëbb, damay dem ba benn moment dama naan man est-ce que li may def sax jarati na ko quoi. Waaw, ndax musique moo am affaire bu doy waar bu ci nekk boo xam ne doo comprendre. Te man li ma gën a li nga xam ne moom mooy li ma gën a métti suma àdduna mooy man bugguma ànd ak doomu aadama xëy muy disparaître di jaar ni may jaar ni. Waaw, man bugguma loolu. Bugguma ko. Lu mu jar nag dama koy def. Dinaa jéem a def tout xool yow lan moo la metti. Dinaa jéem a def tout xool lan mooy problème bi. Fexe rek maag yow ñu nekk si jàmm, ndax tey boo nekkee un artiste, suñ la tooñee da ngay muñ. Boo tooñee da ngay muñ. Mais parfois artiste la Yàlla bindee turam àgg fu sori foo xam ne des fois ay conséquences day ñëw. Du ñu xam lan mooy conséquence bi. Ñu jël sa der bi teg ci loo xam ne, wala bindal la loo xam ne, wala wax ci yow loo xam ne après yow boo toogee réellement xam ne man nit bu set wecc laa. Su ma sañoon du ma am ak kenn problème. Après loolu dafay nekk loo xam ne luy metti ci yow la.
Da lay touché.
Te des fois nga gis ko, nga gis ñaari nit yuy ànd nekk xarit, nga daan gis chaque jour ñooy ànd di di def lépp.
Ñooy ànd, waay.
Un jour ñëw ñu am problème seen diggante, nga gis kii dem fari fee, kee dem fari fee, ñu mel ni ñu musul xamante ci àdduna.
Waaw waaw waaw
Lu waay mën a def sa morom lu bon nga def ko.
Ñaaw, d'accord.
Te man yooyu noonu dafa bëri ci showbiz bi. Te daf may déranger, ndax damay sóor un jour viendra, lu mu yàgg-yàgg ci li ma nekk dama koy bàyyi. Te bu ma ko bàyyee dama bëgg ma bàyyi fi woy bu rafet aussi. Mais faut pas que bàyyi fi luñ may xoolee lu ñaaw, luñ may joxoñ naan Pagaye moo fi defoon lii wala lee wala lii. Waaw, man mooy li may wax rek, su ma fi toogee di wax li metti ci sama carrière dafa bari, ndax Pagaye ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak samay ñaanu waajur ak ñi ma jàppale, fi ma ñëw nii man maa fi indi sam bopp. C'est parce que amul kenn ku mën a taxaw ne Pagaye tey maa yëkkati ay millions wala maa yëkkati temps jox ko ne ko liggéeyal. Man damay def, maay ñafe suma life, lépp lu ma am ma defaat ko suma liggéey. Yàlla di ma suturaal, jaam ñi di ma bégee. Xam nga, may xuus di ñëw ba fii ba fii ba fii. Kon tey jii nii nit kooku noonu déjà kon carrière am metti na. Xam nga, carrière am metti na, c'est parce que bu dul dara tamit am na ñooy àndal ñu topp sa ginnaaw ñoo xam ne tey jii nii, c'est vrai, dañoo bàyyi seen lépp ñëw di nekk ak yow. Donc man damaa jàpp ne daal fi may amee du fii.
Ba léegi métti métti baa ngi Daal.
Waaw. Métti métti bi, lépp lu ma am pour le moment dama koy bokk ak ñi ma Yàlla booleel. Ak suba tamit. Donc bu dee neex na neex ci ñëpp ba pare après mooy loolu, incha Allah.
Ci ñëpp, macha Lu tax defoo ñi artistes yëpp jóge fi dem Almadi loger fa, wala nga dem Nord Foire loger fa? Parce que dañuy gis artistes yi ku ci génne ñaari single, ñett single, xew rek, réew mi bëgg la rek, nga génn sa kër famille dem dëkki feneen. Mais yow ba léegi nii yaa ngi Pikine. Man interview ma jot a def ak yow yëpp Pikine nga mu indi. Lan la donte am nga xaalis bi mën a dem ab ut appartement feneen, lu tax nga choisir dëkk nekkaat Pikine ba léegi, bañ a génn Pikine?
Waaw Diagnar, mooy li may wax rek, artiste maanaam fi ñu mën a toog wax ci moom mënul dem fenn di setal deram. Donc ñun ci lii rek lañ mën a profité écran bi jàkkaarloog nit ñi wax ak ñoom. Donc man Yàlla dogal na ne xaw ma fenn, Pikine laa xam. Et c'est vrai, te Yàlla dogal na ne dem naa ba suñu borom def maam dëkkuwaay mbaaw, ndax Yàlla mooy dogal loolu. Sama yaay, sama papa, samay rakk, sama soxna, sama doom, ñëpp ñi ngi foofu. Xam nga. Mais man suñu borom moo dogal man Pikine laa dëkk. Man su ma bu ma voyagé sax wala ma dem fenn damay xat. Gis nga fii mooy suñu kër famille, fi nga ma fekk. Alors que am naa fu ma nekk fii nii. Alors que sama kër mi ngi mbaaw. Des fois ñoom ñi may ànd sax damay jékki-jékki ñu toog ne ma: "Pagaye, ngir Yàlla mënoo tëdd 2 jours sa kër mbaaw nga noppalu tuuti?" Ma ne leen dama koo munul.
Munoo ba Pikine, ndeysaan.
Comprendre nga?
Waaw.
Donc man Yàlla moo dogal man ma bëgg Pikine.
Pikine.
Donc ba pare bokkuma ci gars yi xëcc yenn affaires yi. Mbir boo koy xëcc na fekk mu ñor. Comprendre nga? Tey xëy na jamono mun na dox nag ñu dem ba Yàlla def Pagaye quelqu'un, ndax nit ku nekk da nga koy nangul li ko Yàlla defal. Comprendre nga? Mën nga dem ba sa statut toll foo xam ne tey la nga daan dund démb ak bërki démb dootoo ko mën. Mais du tee ñu xool lan la ñu war a def ñu def ko. Du tee fi ñu war a teg suñu tànk ak ni ñu war a jëflanteeg doomu aadama yi noonu la ñuy def, ndax ñun succès mënuñu fëkk yóbbuñu foo xam ne mooy loolu. Man jamonoy na ma rey ak yëpp moment boobu noonu amul façon lu ne génn nañ ko fi. Na ma rey téye dëkk bi nii. Xam nga. Téye ko 2 at. Nit ñi di jóge fu nekk ci àdduna bi. Xam nga, ba Europe fu ne.
Di ma wër pour di ma gis. Boo ñëwee fii sunu kër, fii nga may fekk. Dama daan toog, ay oto dañ koy dawal di ñëw ba fii sama kër. Xam nga, fii la Pagaye dëkk, damay jékki-jékki ñu ne ma diwalay seet nga, ma ñëw ñu waxtaan wax après mooy loolu. Kon tey affaire bi nekkul loo xam ne maanaam da nga fiy nekk di xëccu ay xaaral ma dem dëkki fële wala jéem a woote Waaw, affaire yooyu noonu.
Ñoddi luxe quoi.
Donc affaire bi du loolu. Li am solo daal mooy ñun fa ñu war a toogee di ñoddi ay luxe ak yooyu noonu yegg seegul, dañoo war a liggéey te liggéey moo ñu war.
Macha Allah. Dañoo war a liggéey te liggéey moo ñu war. Si vous nous rejoignez, mesdames, messieurs, vous êtes sur Sunugal 24, l'information à sa juste valeur. Entretien spécial lañ am ak doomu Pikine bi, Pagaye Mbaye lay wuyoo, le grand Dogo. Alors Pagaye, actuellement nag li gën a def buzz sur la toile moom mooy gis nañu récemment Viviane Chidid, ah, sa mën naa ni sa yaay wala sa grande sœur, demoon Olympiade, salle bu mythique boo xam ne ay Beyoncé, ay Rihanna, des grands artistes ñoom ñoo koy feesal. Moom mu dem feesal ko ba mu fees dell. Presse bi yëpp félicité ko. Mais nag li defoon buzz moom mooy robe bi mu soloon. Nan ngay gisee artiste bu demee def dara lu positif? Au lieu que ñu wone lu positif bi, lu négatif bi la ñuy wone. Viviane feesal na salle boo xam ne salle bu mythique la, fa salle bu jafee feesal la ci artiste. Mais wane wuñ loolu. Lu ñu wane ci réseaux sociaux yi moom mooy robe bi mu sol, ans yi dafa weng ak daa tegle ay ans ak booy dégg yooyu noonu. Yow, ça te fait quoi en tant qu'artiste?
Bon, man nag Yàlla def ma dimbali, man du ma détail. Man sama gars yi sax xam nañ loolu ci man. Man du ma détail te lu may seetlu rek day nekk lu rafet. Donc d'abord li may njëkk a wax mooy dama koy féliciter. Gis nga Sénégal, dañu war a gën a jàppale artistes yi. Li tax ñu leen di jàppale mooy tey Viviane loolu mu dem def noonu, dem ci salle bu toll noonu. Ña fa daan tëgg, ñun dañ leen doon gis ci télé nii rek. Xam nga, di leen fan, di leen bëgg, xam nga. Tey ñun bu ñu demee ba osé mel ni Viviane dem ci salle bu mel noonu.
Feesal ko, waaw.
Mais def ko loolu. Di doomi Sénégal. Ndamu kan la? Artistes ya fa daan tëgg, ay Beyoncé ak ñooñu, bu ñu toogee dañuy xam ne Sénégal ñi ngi góorgóorlu. Xam nga. Te musique bi kenn moomu ko. Kon nag nañu gën a encourager sunu artistes yi. Viviane nag maa ngi koy féliciter. Di ko ñaanal beneen salle bu mu dem. Xam nga, suñu borom defal ko affaire bi gën a yaatu, te gis naa ne dafa partagé.
Yóbbu na
Partagé na, xam nga, yóbbu na, xam nga, loolu c'est bon, affaire boobu dafa nice, xam nga, affaire bi dafa yaatu. Nii lañ koy war di defee, bu kenn xewlee nañ yaatal yaatal gars yi ñu dem jàpp affaire bi neex. Xam nga, ndam bi benn drapeau la, drapeau Sénégal kenn mënul wax ba mu nekk ñaar.
Benn la rek, benn, waaw.
Benn la. Yow ci ngay téye, man ci laay téye, keneen ak keneen ci lay Noonu la demee.
téye. Moom lañ lay jox.
Kon nag boo nañu booloo, ñu xam ne drapeau bi benn la, ñu doon benn.
Macha Allah.
Bu kenn di demati, ñëpp jàpp ci. Donc Viviane, man awma dara lu ma lay wax lu dul di la féliciter, di la ñaanal. Donc carrière bi yàlla na ko suñu borom gën a teg loxo mu dem ci kanam.
Macha Allah. Am bongo nag moo def buzz fan yi, borom ñaari jabar yi. Mais am yow bi muy takk ñaari jabar yow loo ko yow, mais woo ko sax ne ko am yow nu mu demee nii?
Man daal.
Man daal maa xëy rek saa yónnee ma yëfi gayen.
Am daal.
Mais dëgg la loolu.
Ah, man de am damaa jékki-jékki rek gis ko mu longandoo ñaar ñaar seq ko, ma ne waaw.
Gars yi ne leen clip la de.
Man clip non, am ñemewu fi clip, mais nag loolu man gis naa ko ah.
Ah, takkandoo ñaari jabar ci benn
Gis naa ko, gis naa ko. Am na sam benn grand bu ko def, gis naa ko. Am na sam benn grand bu ko def, mais daal boo bëggee dégg dëgg moom.
Am yam na leen de.
Am borom fit la daal. Am bëgg naa la sama frère boobu.
Am daal dëgër fit.
Mais nag def na morceau bu nice, maa ngi gis gars yi ñu ngi koy challenge.
Waaw, son excellence is coming.
Waaw, moom xam nga dafa am Waaw, moom Moom dafa am style boppam.
Tendance na bongo maan yi de. Tendance na leen.
Donc maa ngi koy profité di ko féliciter, di ko wax ne affaire bi noonu la. Puis na gën a jàpp rek. Ak bongo man yëpp ak képp ku nekk ci show bi quoi, ñu ngi leen di béggee gars yi.
Ambiance nationale bi Sénégal ñëpp di xaar, kañ ngeen koy def? Yow, ah, Bass Thioung, ba keneen ki sant Mbaye dëkk fii Pikine. Sam nawle bi.
Samba Diarra.
Samba Diarra Mbaye.
Waaw.
Ah, yéen ñiy def ambiance les cinq meilleurs.
Xaadim Temps.
Xaadim Temps, waaw.
Dame Sène.
Dame Sène. Yéen ambiance nationale. Parce que réew mi yëpp ñu ngi koy xaar, ambiance nationale boo xam ne cocktail lay doon, yow ak ñi ma lim fii nii yëpp ngeen jox ko Sénégalais yi. Mais loolu mu ngeen ci xaar.
Mais loolu day garaaw de. Li ngay wax nii.
Loolu featuring la.
Affaire bu garaaw ngay wax nii.
Def leen loolu.
Loolu bis buñ ko defee, xam nag essayé woon nañ ko ci jamonoy mbas mi.
Waaw, mais boobu sensibilisation ngeen doon def,
waaw. Lañ doon def quoi. Mais bon, boo dégloo ak ci biir tournage yi, da ngay gis que ne
Gars yi dañoo neex.
Waaw, mooy loolu. Léegi nag donc li ngay wax nii lu war a mën a nekk la.
Waaw, mais dox leen loolu.
Waaw, dañu koy dox, c'est parce que ñun ñëpp mooy li ñuy wax rek. Donc loolu yàqul dara. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk kaase wu te mais ku xëy di nga ndékki. Donc ku nekk am nga sa carrière solo.
Baax na ñu def affaire yu mel noonu.
Boole dara daal,
waaw, may jox Sénégalais yi war na leen ne waaw, ambiance bi.
Booloo ngeen daal.
Waaw, couleur yi, xam nga, ku nekk indi sa couleur. Mu nekk Waaw, mu nekk lu nice.
Sa touche bopp. ku ne indi sa touche bopp.
Waaw, incha Allah. En tout cas man si pare naa.
Kon Kon gars yi xaar leen ko, man dinaa ko wax gaa label yi, ñoom ñu ñëw jël ko.
bu gars yi pare rek. Noonu la.
The Best mi ngi lay seetaan, mën na ko tëgg, mën na def ambiance nationale, tuddee leen ko ambiance nationale, bu leen ko changé sax.
Boy, yaa ngi tudd jinne nag.
The Best.
Waaw, moom vraiment macha Allah quoi.
Waa ju doy waar la, waa ju doy waar la.
Maa ngi profité di ko remercier bu baax. C'est parce que bu ñu xoolee li ma mujjee def yëpp, Yàlla boole na ma ak moom, donc mu jàpp ci affaire bi nag vraiment.
Ndaanaan la.
Donc di ko ñaanal moom, pourquoi pas, moom bu bëggee rek dañ ciy nekk.
Macha Allah.
Jàpp ci incha Allah.
Macha Allah.
Yeah.
Pagaye Mbaye, le 10 yaa ngi jëm Ravin.
Gaynde.
Gaynde.
Waaw.
Gaynde, yaa ngi jëm Gaynde.
Yow dafa mel ni ravin bu neex ba moo des ci yow ba tey.
Man Ravin xam nga rek. Damay làqatu ne doo ma gis de.
Waaw, xam naa lépp. Yow barki dem fi ñu daje rek ma naan kii moom fu mu jaar ba ñëw fii.
Maa ngi ci ruq yi de, maa ngi déglu réew mi, ku fi yëngal xam naa.
Waaw, noonu la demee nag.
Maa ngi ci ruq yi di déglu gars yi.
Waaw, xam nga nag da ngaa bëgg sa liggéey.
Waaw.
Mooy li ma la wax barki dem fa ma la fekk. Maa ngi naan sama waa ji daal jaaxal na ma rek.
Kon daal le 10 Gaynde.
Waaw, rendez-vous bi nag incha Allah muy vendredi bi. Donc ñu ngi jox ñëpp rendez-vous, nañ ñu fekk Gaynde. Soo gisee li tax sax ñu def ko foofu, bi ñu joué le 21 ravin bi. Gis nga ni mu demee.
Waaw.
Dafa bëri ñoo xam sax dañoo ñëw jënd seen billet duggul.
Mënuñ dugg.
Donc maa ngi profité di leen ci jégalu bu baax a baax a baax. Donc képp koo xam ne ñëw nga ba foofu duggoo, Pagaye Mbaye mi ngi lay baalu di la jégalu bu baax. Di leen jox rendez-vous nag, di leen wax ne incha Allah vendredi bii le 10 maa ngi jox ñëpp rendez-vous, nañ ñu fekk fi nga xam ne mooy Gaynde.
Gaynde.
Ah, nekk Yaraax, muy boîte boo xam ne dogo miin na ko, waaye yéen miin ngeen ko. Bu ngeen ñëwee nag dama bëgg ñu teel a génn. C'est parce que Diagne Naar dafa am samay morceau yoo xam ne damay sentir pour jouer ko. Mais gars yi heure bi ñuy génn.
Waaw, gars yi nag dañoo tàmm baal génn ay 1 heure, 2 heures.
Donc répertoire bi nga leen bëgg a jox Waaw.
Baal da ngay teel a génn.
Léegi dañuy xuus sax, dañuy taañaañal dem ba 2h30.
Ay
Xam nga te bu ma sañoon une heure day fekk ñëpp sur place, nga tëggal leen ba 5 heures moins après ñu mooy loolu.
sur place, waaw. Waaw. Site bu ko mën nan la koy
Donc daal mi ngi noonu incha Allah ñu ngi wax ñëpp nañu waaj te xam ne incha Allah Ce vendredi 10 bi ñu ngi jox ñëpp rendez-vous Gaynde.
Bu ko mën nan la koy defee booy. Kaay dogo la ndaa teel la dogo la.
Xale bu ko mën nan la koy defee?
Looloo lay rey.
Looloo may rey. Site bu ko mën nan la koy defee?
Site bu ko mën nan la koy defee booy.
Kaay waay kaay waay kaay waay kaay dogo la ndaa teel la dogo la
ndaa looloo lay rey.
Looloo may rey. Sacré Pagaye Mbaye, merci beaucoup frère.
Kontaan bu baax.
Le 10 dinaa ñëw, dinaa indaale gars yi ñu jël ambiance bi.
Waaw, ça me fait plaisir.
Dinaa ñëw le 10, incha Allah.
Ndax yéen macha Allah kër gi.
Yow ci kër gi nga bokk.
Waaw, ci kër gi laa bokk te kër la goo xam ne ku sañoon nag di fa seen sa bopp ah.
Dëgg la de.
Ndax macha Allah Donc dafa wër àdduna.
Sunu gaal rek.
Te liggéey bi jaar na yoon.
Macha Allah.
Ñi ngi leen di ñaanal fu ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa.
Amin mon frère.
Di gërëm nag suma gars yi nga xam ne aussi ñoo may jàppale suma liggéey. Ku lim da ngay juum.
Ñoom Beyti.
Mais waa Beyti le manager, xam nga Mara mi ngi nii muy prési musique ah gars yi di leen bëggee ñoom ñëpp ah laay gars yi ñëpp bu ma fi naree lim moom xam naa ne suba lañ fiy jógee.
Mara.
ASC bi bàyyiwuma kenn, la famille de Pagaye, Dogo famille, xam nga, ak Dogo famille yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi ak fu ñu mënti nekk ci àdduna. Pagaye mi ngi bëggee ñëpp ak ay soppeem. Su fekkee nag wax nañ fi dara luy déranger, ñu ngi jégalu, ñun ay nit lañ rek, mënuñu ko weesu. Donc ngeen baal ñu ko. Bu ñu waxee lu nice, ñu xam ne du ci ñun, suñu borom la. Di ñaanal ñi am tolof tolof, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla defal leen ñu génn dellu seen njaboot, dund dund bu stable. Ñi nekk ci hôpital yi ñu génn, xam nga, Yàlla wéral leen. Mais di ñaan ci dëkk bi Yàlla def fi jàmm.
Jàmm, waaw.
Waaw, ndax jàmm ci la lépp xaj. Donc di ñaan nañ def jàmm xam nga, waaw, nañ def jàmm.
apaiser tension bi quoi,
Ñu moytu ay, ndax ay li muy jur dafa bari. Xam nga, nañ ko moytu. Beneen bi ci des mooy ñu bàyyi xel tamit jeunesse bi. Waaw, nañ leen bàyyi xel, donte que jeunesse bi tamit ñoom it nañ bàyyi xel que ne avenir u réew mi Mi ngi ci ñoom.
ñoom la.
Mais tamit nañ leen bàyyi xel, jàppale leen. Xam nga, ndax jeunesse bi ñooy dooni réew mi ëllëg. Donc nañ leen jàppale, xam nga, ñu xool li nga xam ne moom mooy moyen yi nga xam ne kilifa yi nga xam ne ñoo ko war a doxal, ñu doxal ko. Jeunesse bi mën a gis seen bopp, réew mi neex, jàmm am. Xam nga, bu jàmm amee rek, xam nga, le reste moom bénéfice la.
Bénéfice la quoi. Yeah, jàmm bu amee ci la ñu mën a ambiance bu baax a baax. Merci beaucoup. Mise en technique assurée par Libas, mon frère. Merci, jërëjëf, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Mais sama chauffeur bi, Bàcci, merci beaucoup Bàcci.
Mais le 22 ñu ngi jëm Mbour ah.
Waaw.
Foog ñu
Mais Mbour, yéen temps yi artistes yi, yéen Mbour. Mbour neex na de.
Ñu ngi ñëw Rolls incha Allah mercredi le 22. Ñu ngi ñëw Rolls biir Saly. Donc di profité di wax waa Mbour yëpp nañ ñu pare, xam ne ñu ngi ñëw. Pagaye Mbaye dina wàcc si en live lay doon.
Le 22.
Le 22 Incha Allah.
Incha Allah. Kon waa Mbour, pare leen de.
Incha Allah.
Annonce baa ngi noonu. Pagaye Mbaye jërë jërë dogo bu mag bi mi ngi wàcc si ñëw foofu noonu nga xam ne moom moo di Mbour. Merci beaucoup à tous ces Sénégalais qui nous suivaient depuis le début. Rendez-vous prochainement sur Sunugal 24, l'actualité sénégalaise. Ciao, merci beaucoup.
Bye.